والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp ci borom Tuuba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanalee it mbooleem kilifa yi diine yépp. Ñëw lenn lañ xam ci Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké. Moom Cheikh Abdoulahi Lahad mi ngi gane àdduna Njaareem xaama bal sasin. Bis bi Sëriñ Abdoulahi Lahad Mbacké di gane àdduna, fan yooyu bis bu set borom Tuuba day bind bataaxel yu bari jox taalibe yi ni yóbbul jox diw, ñi nekk Jolof, ñi nekk Njàmbur, ñi nekk Kajoor. Bis bu set am ñu ñëw bu sëriñ bi nekkee ca mbaar mu mag ne ndax aw gan te jóge ci réew mi am na fi? Ñu ne ko waaw. Mu ne la ma leen waxoon démb rek laa leen di wax tey. Ñi ko déggul woon dégg ko, ñi ko déggoon déggaat ko. Dama ne leen gana nga ci kër gi goo xam ne bisub tuddam lu ci waaye def ci teeraanga danaa la fay, gan gi dana la fay, Yàlla mi mu koy tuddee dana la fay. Bis bu set lii la sëriñ bi di wax ba bisub tuddam. Daanaka penc mi kenn xëju fi. Ba mu naajee mu génn ne xanaa waxtu wi jot na? Ñu ne ko waaw. Mu ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi yam ci 11 waxtu ak genn wàll. Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Habsa moo ko bind ci téeréem, te nee na sax ki ko nettali moo dégg borom Tuubaa wax ko ci baatub tubaab 11h30, ne tuddum doom bu moo ko weesu, bu ko weesoo duggatul ci sunna, ne jullig yoor yoor yi bu ko weesoo duñu ko nangu. Ne ana Sëriñ Ibrahima Faati? Mu ne ko maa ngi nii. Ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne ana Sëriñ Daam Abdourahman? Ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne ana Sëriñ Mbàkke Buso? Ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne gan googu laa bëgg ngeen tuddal ma ko yéen ñett ñii. Ñu daal di waaxu dugg ci biir kër ga, nekk fa ba mu yàgg ñu génn dellu si. Sëriñ Tuubaa ne leen tudd ngeen? Ñu ne ko dañ doon defi yëf, te mooy li ñu miin ñu koy door a gane àdduna. Sëriñ Tuubaa ne leen Muxtaar agsi na, dem leen. Te fekk na ba ñuy dikk ak jaaxle moo leen andi woon, ndax xamuñu nu ñu koy tuddee. Bu borom door ñëwaatee bu jub sëriñ bi, mu ne ko jàngal ma qul huwallahu ahadun. Naka mu tàmbalee jàng qul huwallahu ahadun, borom Tuubaa ne ko ahad bun samat demal. Ahad bun samat demal mooy ahad ji mujj ci lixlaas. Sëriñ Tuubaa nee na Ibra Faal, sa mbir defal naa la ko daay gu mbooyu, ngelaw jug ñu taal ko, te fu daay ga aw lu mu fa yàq ma fay say taalibe, lu ñu defit ci bàkkaar maay fay. War nañoo xam ne kenn ku ci nekk ak la ko Yàlla jagleel. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci diingat Ibrahima Fall jëkkëri góor ñi, te saxal ñu ci rafet njort ak dëggal gu wér. Am na gàmm goo xam ne bi ñu gàmmoo ba noppi, maam Cheikh Issa Jenn boroom njenneeg lagan Dafa jiital 50 nag yët Sëriñ Tuuba. Borom Tuuba ne ko: "Xiisa, lii lu mu?" Mu ne ko: "Ay nag." Sëriñ ne ko: "Xiisa, ay naga nga fa, xam naa tan yee koy yàpp, Yàlla ak sa barke." Sëriñ ne ko: "Xiisa, gisagoo dara, gisagoo dara, gisagoo dara." Sëriñ ne ko: "Xiisa, li Yàlla bind lépp fii la ko teg sama loxo bii." Ne ko: "Xiisa, maa ngi dégg tubaab yi di wax ne ñoom ñoo ma yóbbu woon." Ne ko: "Xiisa, wax nañu dëgg, ñoom ñoo ma yóbbu woon." Ne ko: "Xiisa, fekk na sax ma doon wut yóbbu gi te gisuma ku ma yóbbu." Ne ko: "Xiisa, sunu boroom daa am lu gën lépp ba mu santee ñu baax ñépp ba ñépp daj, yónnantee ñépp." Ne ko: "Xiisa, gannaaw ba sunu boroom santee ñu baax ñépp ba ñépp daj, yónnantee ñépp, dafa am lu mu wut ne lii ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ñépp." Ne ko: "Xiisa, loolee ñu doon wut mel na man maa ko ci am, moo tax Yàlla gënal ma ci mboolem mbindaafu ni." Borom Touba daa bëggoon a xam le ne li mu am ci tubaab bi la jaaree, te mooy yóbbu gi ñu ko yóbbu woon ba tey di xamle ne li ko Yàlla jox mooy lépp lu baax, waaye jamono ju nekk ak la cay war di feeñ. Sëriñ Touba dafa wax ne: "Laa yura abadan, sama moroom dee su ko gis ba faaw, ku mel ne man nee na kenn du ko gis ba faaw." Sëriñ Touba mooy boroom fopp ak fuuf, te ku ne fopp fii nii ci àdduna raw fi fuuf, kon fa nu jëm du ñaar. Moo tax waykat ba ne: "Antal xadimul fardul lasi laa yujmahu wala yu sanna xan xayruhu yujmahu." Ne ko: "Yow Sëriñ Tuubaa kenn nga, waaye ku dul yow ku ne ci course wi la bokk." Gis ngeen ne course wi coow rekk a bari, waaye bu ñu déparé fas yu ngeen xam ne dañoo départ rek mu gaaw àgg fa mu jëm, lu mu gaaw gaaw ci course wi la jëm, ci course wi la bokk. Fas yu jël ndaar it jàmbaar la, daa yéex rek, waaye ci course wi la bokk. Xam ngeen kan moo ci bokkut? Ki ñuy wammatee fële di ko indi, ñu ne fas wii nii du course ndax moo ñu dàq daw. Ki bokkut ci course wi nag mooy Serigne Touba. Sababtu xayriya ilal jinaani mahan nabi faras addnaani. Cheikh Abdoulaye Lahan Mbàkke nee na Serigne Touba ci mujjam woo na ko ca njaareem, mu nekk faa moom diiru weer ak 15 fan yoo xam ne bis bu set sëriñ bi woo ko, ñuy dugg ci kees feek nodduñu tisbaar du ñu génn. Bu ñu jullee delloot ca kees ka ba ñu noddu takkusaan, bu ñu jullee delloo di ba timis la may door a yeeyu, bu ma xëyee del seeti ba muy weer ak 15 fan. Sëriñ Tuubaa ne ma: "Demal Touba, dama laa bëgg a gana si." Loolu mooy ñëw Sëriñ Touba, ñëw gu mujj Touba. Waykat ba way na si Cheikh Abdoulahi Lahan Mbakke ne: waaye ki jël si doomi Abdullahi, dellu si jël xaadimu rasulullahi, jëlaat xalifatu xaadimal Mustafa ak sayyidu Fallu Mbakke bàyyi Mustafa. Rabbul waraa la mooy dogal di atte, te lu mu jublu loolu daal di sotti. Ab dogalam soo ko nangoo far noppalu, ku nanguwul jëfam itam du noppalu. Fa kullu ma araadahu fa waaqihun isla lahu mudaafihun munaasihun. Ndax Yàlla lim mën a defal murid yi suñ ko yëree xañ na mu wàññi jooy. Teyit nu xam ne Mbakke Balla jógo fi, fan war a jaar mi ngi mu xàll bàyyi fi, sàkkal ko aw lay ci demam gi waruma, waaye ngëneelam xañ na léegi mu gindi ma. Li ma ci xam laa bëgg a wax ci way wii, te di ko ñaan mu def cofeel ci way wii. Ci xaama bal sasin la feeñ fa njaareem. Nee nañ keroog la sëñ ba wax des koo yéem. Nee nañ keroog diine ji ak lislaam ji bég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gii. Waxaat yeneen wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel, wallahi moo am maxraja. Ba bis ba dellusee mu daal koy berndeel, daal new turam Abdul Lahad moo barkeel. Am naa ci yaakaar lool ci Abdul Lahad mile, kon jooje yaakaar seere saay jëfam yile. Mu am fa ab diir daal di jàngi alquran, te foofa ku fa mokkal man xurut man bayaan. Soo bi ji xam-xam jël ca lam ca soxla, xam na bëggu baayam ko am pëseef la. Ngir Bàmba wax nanu ci xeeti xam-xam yu am njariñ ak yu amul ci ak xam. Inna lësi lam yax sarab bal xaalamin laysa biha limin walaw afnal funun. Subhana rabbika rabbil xissati xamma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk.
Yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
وقلبك على سادات الأموات تبكي